Waaleykum salaam ku baax.
Waaw El Hadj, man la Fama.
Fama APR, bisimilah.
Na nga def?
Ñu ngi lay bëggee, ñëwal rapidement.
Waaw, dama woote rek pour wax ne man damay dégg débat bi depuis sànq. Man dama foog ne nit ñi dañu fàtte ne ñun dañu nekk 16 millions sénégalais. Ñu bokk ci réew mi, bokk Sénégal.
Oui.
Te dañu fàtte ne président Macky Sall, moom tamit dafa am ay militants yoo xam ne dañoo bokk ci réew mi.
Oui. Waaw, nga gaaw, nga baral parce que temps bi nga baal ñu.
Damay baral, may ma rek moo wax El Hadj tuuti. Dégg nga, li may wax bëriwul. Sénégalais yi nga xam ne dañoo bokk ci APR di faral le président Macky Sall, ñooñu tamit ci dëkk bi lañ dëkk. Bu ñu jógee ñoom ne Sénégal nguuru président Macky Sall na jeex wala nañ ko jeexal, xam nga ñoom dañoo jóg rek di wax. Est-ce que gis nañu waa APR yi jóg? Ñoom ci lañ bokk te bu jóg jotee dinañ jóg.
Ok.
Est-ce que comprendre nga?
C'est bien dit, on a bien compris.
Président Macky Sall nag bu waree wax, dina wax ñëpp dégg ko.
Déedéet, déedéet, loolu dafa yomb. Non Fama, foofu dafa yomb trop. Non, foofu moom dafa yomb, dafa war a wax.
Déedéet.
Ah, dafa war a wax ak ñun.
Duñ ne tëll rek.
Ah.
Ñu ne damm na.
Voilà, il est temps mu wax ak ñun.
Président Macky Sall du n'importe qui hein.
Mais c'est notre président, mais moom il travaille pour le peuple sénégalais. Non, attends, Fama. Fama, sama xarit nga. Non Fama, dañuy waxtaan rek, xam nga yow sama xarit nga.
Waaw.
C'est président Macky Sall tamit, xaaral rek, xaaral ñu waxtaan. C'est président Macky Sall, xamante nañ. Ñun ñoo bokkoon suñu PDS, n'est-ce pas? Dañoo bëgg mu wax ak askan wi, ñun loolu lañ koy ñaan ci rajo Sunu Afrique.
Xam nga ne président Macky Sall ni nga ko xamee yow yéen a bokkoon seen.
Voilà, na wax ak askan wi. Ñu ngi koy ñaan mu wax ak askan wi. Ñu ngi koy ñaan solennellement mu wax ak askan wi.
Voilà. Danga may may wala mayoo?
Allez-y.
Dama ne président Macky Sall, yow yaa gën a xam ne li mu fonkee askanam, yaa gën a xam ne dina wax ak askanam.
Na ci gaaw.
Bu jotee dina ko def.
Na ko def gaaw.
Xam nga li ñuy wax nii. Nit ñi dañuy jaay affaire yoo xam ne amul. Sonko moomu réew mi.
Jërëjëf.
Am na yeneen opposant yoo xam ne dañ fi nekk, mun na am sax bu ëllëgee seen opposant yooyu taxawee, mun na am Sonko mi ñu yaakaar ne moom mooy favori ñooñu, ñoom ak Karim Wade ngi fi, keneen a ngi fi, keneen a ngi fi, ñu waxante dëgg.
Merci. Waaw, jox leen ko Aïssatou Mbodj rek mu tane.
Bu demee violé ba pare bu ñu sonal. Na moo xam fu mu demoon.
Merci. Merci Fama, merci. Voilà, maa ngi dugg ci langue.
Rek fan wu gudd.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu Alain.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay. Kooku
Ma nuyu Ndiambour ak Malay.
Voilà, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Sama frère El Hadj Malick, di nuyu auditeurs yëpp.
Voilà, ñu ngi lay fay.
Di souhaiter jigéen ñëpp Happy Women Day. Di leen ñaanal jàmm. Di jaale aussi suñu mbokk yi nga xam ne génn nañ àdduna ci Sénégal.
Waaw.
Ak ñi yàqule bagage yëpp, ñu ngi leen di masawu. Di ñëw rek di bëgg a participer ci débat bi.
Waaw.
Alain, maa ngi déglu rajo bi depuis ba mu commencé ba léegi. Ci intervention El Hadj Malick ba léegi. El Hadj Malick, maa ngi rafetlu fu mu waxee ne nit ñi nañuy toog di waxtaan.
Waaw.
Mais El Hadj dafay def analyse yu pertinent. Man yaakaar naa ne El Hadj suma càmmiñ la, sama xarit la, ay analyse yu am solo lay def. Waaye tey ci dossier bi ñu nekk nii, xam nga toujours dañu fàtte ne dossier bi Adji Sarr la ak Sonko, waxoon naa ko fi dimanche passé. Toujours dañu fàtte ne 16 millions de Sénégalais ñoo nekk ci Sénégal. Dañu fàtte ne am na ñu nekk ak opposition bi, day am na ñu nekk ak pouvoir bi. Tey lu ñu dégg rek mooy opposition bi di wax, ku nekk di waxee boor. Tey les faits doo dégg ñu bëri di ci wax. Xam nga lu ñu wax? Que Macky Sall jàpp na Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du moom kese moo nekk opposition ci biir Sénégal.
Ah, mais moo
Dem na troisième position, déglu rek ba ma eggale. Dem na troisième position ci élection yi. Li ko ko may nag mooy lenn, comme niñ ko waxee, PDS demul, PS demul, ñoom ñëpp ñu jàppale ko mu ñëw troisième position. Tey jii Waaw, déglu rek, man li may wax xam naa ko. Ci réew mi laa dëkk. Waaw, weddi xam nga yow, xam nga da ngay wax sa analyse, mais man damay wax sama analyse bopp, nga may ma ma wax. Yaa ngi dégg?
Waaw, vas-y.
Président Macky Sall, am na ñu ko bëgg, am na ñu ko voteel, waaye jooju génn léegi nee na mënul xool sax photo président Macky Sall. Ñun am na ñu koy xool suba ba ngoon, di ko déglu ku dégg ba cëkk. Président Macky Sall, affaire bi ma ñëwaat. Affaire bi ñëw na. Am na muy le président de tous les Sénégalais. Ñu ñëw, li musul am ci suñu dëkk ñëw ci suñu dëkk. Moom kenn gënu koo renseigné ñëw ci biir Sénégal.
Waaw, Fama, gaawal gaaw tuuti.
Waaw, kenn gënu koo renseigné ñëw ci biir Sénégal. Foog naa li am Sénégal kenn gënu ko xam. Kon tey jii li xew Sénégal yépp ñëwandoo benn bis, ñaari bis, lu musul am ci biir Sénégal, ñu gis ci ñoo xam ne ñun musuñu leen gis ci biir Sénégal. Ñii du ay nitu Ousmane Sonko rek de, population jeunesse bi génn nañ, ñi nga xam ne dañoo meroon seen meru bopp. Politiciens yi ñi meroon seen meru bopp génn nañ, mais am na leneen lu ci rax génn nañ. May wax nag ay ñeneen ñoo xam ne bokkuñu ci ñun, bokk nañ ci. May wax nag président Macky Sall, maa ngi dégg ni ñëpp di wax ne lu tax waxul, lu tax waxul.
Waaw, loolu de la doon laaj.
Waaw, xam nga moom mooy njiitu réew mi.
Léegi jotul moom mu wax.
Waaw, déglu rek. Bi mu gagné élection yi, dafa defoon benn discours, mu wax ci discours bi ñii ñoo ma votel 58 % et poussière. Mu ne gis naa 42 000, je crois que voté luñ ma. Mu ne nag jël naa note, mais njàngat la laaj te dinaa xool lan moo tax ñooñu voté luñ ma. Xam nga loolu la wax ci discours am. Léegi nag tey jii gis na Sénégalais yi génn, gis nañu def lu ñu mësul def. Am na ñeneen ñu ci rax, mais Sénégalais yi génn nañ ndax jeunesse bi génn nañ ak yeneen parti yi meroon. Mais tey jii li mu def moom la war a def: toog ne tekk, xool li xew, xool lu tax ñiy def lii. Muy un grand monsieur boo xam ne tey jii bu taxawee wax ak askan bi, askan bi dina xam ne tey seen président génn na, wax na luy dalal seen xel.
Mais Fama, foofu ma laaj la.
Déglu.
Non, dama lay laaj foofu rek. Yaakaar nga par exemple que de fu mu ne nii bu génnaatee, nit ñi dañu déglu li muy wax, dinañ topp li muy wax?
Mais nit ñi da moom laa lay wax ci début bi, nit ñi 16 millions de Sénégalais, du ñi ngay dégg nii ci rajo, réseaux sociaux wala opposant opposant
Non, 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 sa xalaat laa wax rek, bu fekkee ne.
Waaw, man sama xalaat dama ne, gis nga Macky Sall, gis nga ni ko ñi am ñu ko contré bay wax mënuñoo xool photom.
Waaw, am nañu.
Ba nga gis ranking bi ci sa, waaw, déglu rek, ba bay wax ranking bi nekk seen xol. Ba bu ñu wax sax da nga koy sentir. Ah, gis nga ñooñu am na ñoo xam ne dañ ko bëgg ci seen xol, ku mel ni Fama.
Waaw, am na, am na.
Ak ku mel ni keneen. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Ñooñu nag xam nga ñaata.
Waaw, léegi man damay laaj.
Waaw, ñooñu, est-ce que xam nga ñaata millions de Sénégalais la?
Déedéet, bari nañu, bari nañu, mais léegi yow ci sa njàngat. Ci sa njàngat laa la laaj, dama la laaj ci sa njàngat. Parce que damay dem, xam nga ligne baa ngi fees de, dama lay laaj exactement. Ndax par exemple fi mu toog nii, parce que tout le monde se pose la question, parce que mooy li ma wax léegi rek, xam en tant que président de la République, benn nit dee na rek ci manifestation mel nii ëpp na, à plus forte raison nag qu'on parle de neuf morts, y a beaucoup de blessés, gis nga dégâts yi am Sénégal lépp, mu toog ba tey jii presque 5, 6 jours.
Mais Alain, ma wax la leen, ma wax la leen.
Est-ce que président, yow ci sa njàngat ak sa gis-gis, xel nangu na président war na toog tout ce temps-là sans pour autant réagir?
Xam nga, ma wax la leen, wax naa la ko léegi. Président Macky Sall bi lii daanoo suñu kaw.
Lu mos am ci réew mi.
Waaw, lu mus am ci réew mi. Am ci réew mi. Moor yi lu ëpp lii amoon na ci réew mi. Mais ma wax la leen na.
Bu mel ni kii mosu fi am.
Déet, sept morts, sept morts moo fi am. Te amoon na fi 12 morts ak lu ko ëpp, mais dama lay wax ne li am li de, waaw, événement bu mel ni musu fi am. Loolu je suis d'accord ak yow. Mais dama lay wax ne bu loolu amee, président Macky Sall, li ngay fiil tey mu naqari la. Man nekkuma ak moom, man wóor na ma ne loolu nga lay fiil tey mu naqari.
Bien sûr, bien sûr.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Ñun ñii di wax ak yow nekk APR.
Nit la.
Daf ñëw metti.
Waaw.
Ba ci kanamu Yàlla.
Waaw, neexul.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Neexul, neexul.
Amul kenn ku nekk doomu sénégalais tey te lii xew Sénégal. Ci suñu image. Ci suñu jëfin.
Ci yàq bi am ak dee yi am, amul kenn ku ko rafetlu. Kon nag tey muy nga bokk APR, nga bokk Pastef, nga bokk leen, Pastef jëlagu réew mi. Tey président Macky Sall moo yore réew mi. Xam nga lu xew? Dañu taxaw xool li nga xam ne moom moo xew ci suñu réew. Ñu jéem a seet lan mooy wàcce tension bi ak xale yi ak li fa xew yépp ak ñen ñoo fa dugg, ñu lijjanti ko. Gis nga président Macky Sall tekkaaram bi, bu waxee di ngeen xam ne wax na.
Ok, voilà, jërëjëf. Moo ko moom mooy Fama, loolu la wax, nee na tekkaaral gi bu waxee rek ñu xam ne wax na.